Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin il karim wa ala Ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellusiwaat rek ci jataay yi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen, muy lenn ci dénkaane yi sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Tey ji nag ñu tànn dénkaane boo xam ne sëriñ bi mi ngi ko dénkoon taalibeem bu tudd Abdullahi Sarr. Abdullahi Sarr la tudd. Muy dénkaane boo xam ne mi ngi rot ci majmuwa bi nga xam ne sëriñ Modou Diagne mu daaray Kaamil dajale woon na ko ci xëtu 462 jàpp 463, muy 462 jàpp 63. Waaye boo ñëwee tamit ci téere bi nga xam ne waa daayira Rawdu Rayaahiin ñoo ko dajale woon, tuddee ko min wasaaya as-Sayxil Xadim Ahmada Bamba Mbàkke, mi ngi ci rot ci xëtu 214 jàpp 215, 214 jàpp 215. Muy dénkaane boo xam ne niñ ko waxee woon sànq rek, sëriñ bi mi ngi ko dénk ku ñuy wax Abdullahi Sarr, torot na ci biir dénkaane bi. Sëriñ bi tàmbalee ko tudd turu Yàlla comme niñ baaxoo doxalee ci ay dénkaaneem, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy sangu mbindeef yépp, ñaanal ko njeggal, ñaanal ko ak mucc, ñaanal ko xéewal, sant Yàlla boroomam subhanahu wa taala, dal di julliwaat ci yonente bi nga xam ne ab yonente du ñëw ginnaawam. Ginnaaw bi nag ci la wax wax ci nii, muy bismillahi irrahmani irrahim. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Alhamdulillahi waxda wa sallallahu ala man la nabiya ba'da. Mu daal di cay teg amma ba'd, ginnaaw loolu, fa inni usallimu alayka ayyuha al akh as-salih Abdullahi Sarr. Ginnaaw loolu maa ngi lay nuyu yow suma mbokk mi nga xam ne yaay aji baax te sa tur di Abdullahi Sarr. Waqaana allahu wa iyaaka ahwaala yawmin tataqallabu fihi alqulub wal absaar. Yàlla nañu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala fegal te fegal la yawit tiis yi nga xam ne mooy am ca bis bi nga xam ne ca la xol ya di wëlbatiku ak mbooleem gisukaay ya, muy bët ya, muy bis penc rek la jubla wax. Bi jaahi nabii sallallahu alayhi wa sallam wal muhajirina wal ansar, ci daraja yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo gàddaayee Màkka dem almadina al munawwara, ak ansaar yi nga xam ne ñooy waa darmanko yi nga xam ne ñoo leen dalal, yaatal leen, bokk ak ñoom seeni alal, bokk ak ñoom seen lépp. Thumma ufiika wa aqul wa min Allahi arjul qabul. Ginnaaw bu loolu jàllee, yow Abdullahi Sarr, maa ngi lay dénk tey maa ngi wax di yaakaar ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ma lii may waaja wax. Yaa xillu yaa muridu Abdullahi la zilta majzuban li baabillahi. E yow suma soppe, yow murid bi Abdullahi, Yàlla boo dañ di nekk koo xam ne suñ boroom daf lay ñoddil boppam jëmee la ca buntam ba nga xam ne ku fa jaar danga am mbooleem lu waay di sàkku ci nit Yàlla yi. Kun samtithaalin wajtinaabin abada li amrihi wa nahyihi tukfarrada. Maa ngi lay digal yow Abdullahi Sarr, na nga doon kuy topp ndigali Yàlla borom bi subhanahu wa taala, waaye na nga wattani ko ay tereem. Saa boo ko defee rek def na la fegal la nga xam ne moo di alkane. Fa in tudim sayda rasaadi wattuqaa tanal bi iznillahi majdan wartiqa. Maa ngi lay xamal yow Abdullahi Sarr, saa boo saxoo ci di rëbb ak njub ak di rëbb ak ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala, danga am ci.
ndigalu Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak tedd nga, waaye danga am ak kawe. Wala tarum min gayrihi qada watar wa min siwaahu la taxaafan darar. Maa ngi lay xamal ne yow Abdullahi, bul di sàkku ci keneen ku dul suñ borom subhanahu wa taala mu lay fajal sa soxla wala mu lay fajal sa aajo. Waaye képp koo xamante ni yaa ngi koy ragal ku dul moom, ne la wér ne lor ak tiis ak metti rekk la lay jural. Laa taltafit ilal wara innal wara lam yamliku nafan wala durran yara. Maa ngi lay digal yow Abdullahi Sarr, bul di geestu di jëm ci mbindeef yi, ndax mbindeef yi kat mënuñu laa jariñ, mënuñu laa lor. Lor mënta bàyyi koo ci ñoom, njariñ it mënta bàyyi koo ci ñoom. Yàlla rek mooy jariñ, Yàlla rek mooy lor. Balil tafit li amri dhil jalali wa nahyihi wa daa zawid dalali. Li am baam daal mooy yow Abdullahi Sarr, na ngay gestu di jëm ci ndigali Yàlla borom bi subhanahu wa taala, waaye na ngay gestu di jëm ci ay tereem, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, te bàyyi ñi nga xam ne ñooy boroom sànku te ya mooy nit ñi sànku. Wala tuxaalitan sawil isyaani bal firra minhum kullama axyaani. Maa ngi lay digal yow Abdullahi Sarr, ngay wattaniku di jaxasoo ak ñi nga xam ne ñoom dañuy mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Li am baam daal mooy ñoom ñooñu na nga leen daw ci waxtu yépp, bul jaxasoo ak ñoom, bul ànd ak ñoom. Wala tujaalis siwa fatan amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Maa ngi lay digalit yow Abdullahi Sarr, bul toogaale, bul jekki yaale ak kenn ku dul cam soo xam ne day jëfe xam-xamam, koo xam ne xam na ba pare di jëfe xam-xamam dëggi dëggi jëfe te du jeng. Innal mujalisa la zuqtidaa'i bi man yujaalisu bila miraay. Ndax kat nit ki ki muy jekk yaaleel, ki muy toogal, moom lay roy ci lu amul benn werante. Booy toog ak nit ku jub, ci njub la lay jëme, waaye booy toog ak nit ku dëng, ci ak ndëngte rek la lay jëme. Fa kullu man jaalasa saa isyaani la budda an yamila lil isyaani. Mu ne képp koo xamante ni yaa ngi jekk yaale, yaa ngi toog ak koo xam ne day mooy Yàlla borom bi subhanahu wa taala, borom mooy la, mënta ñàkk moom it muy jeng di jëm ci ak mooy Yàlla. Bu yàggee dañ la dugal ci ak mooy Yàlla. Wa man yusaaxib aaliman qad amila bi ilmihi la budda an yaxtanima. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi ànd ak borom xam-xam boo xam ne jëfe ne xam-xamam dëgg-dëgg, jëfe ba nga xam ne moo ca war, du mën a ñàkk mu tonawu ci ànd gi nga xam ne moom lay ànd ak moom, ci jariñu ci xam-xamam ak jariñu ci tegu ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub. Thumma alayka ayyuha alxalilu bi axfi ma jaa bihi rasulu. Ginnaaw bu loolu jàllee, maa ngi lay dénk yow sama xarit, yow sama soppe di Abdullahi Sarr, nga jël li nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam andi, muy jàpp mooy bu dëgër ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wala taji bi zaydi naw aw naqsin ila sunnatihi algarraai awdu musjala. Wala taji bi zaydi naw naqsin ila sunnatihi algarraai awdu musjala. Bul andi lenn loo xamante ni danga koy yokk ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wala ngay bàyyi dara di ci wàññi. Bul yokk ci sunna, bul wàññi ci sunna ji nga xam ne mooy aji laab. Bu ci yokk dara ci ak joyal ak lu mën a doon, bul ci yokk dara dara dara. Faalam bi anna kulla xayrin fi ittibaa qataan wa anna kulla sarrin fi ibtidaa. Maa ngi lay xamal ne yow Abdullahi Sarr, xamal ne wépp yiw mi ngi topp sunna si yonte bi alayhi salaatu wasalaam ci lu dog, waaye wépp ay mi ngi ci topp ay bidaa ak sos ay bidaa ci diine lislaam. Fastaamilan bi dimni dhil abyaati tasluk biha tariqata saadaati. Maa ngi lay digal yow Abdullahi Sarr, na nga jëfe lii nga xam ne moom la bayit yi làmboo. Saa boo ko defee de nii ma la ko digalee, da nga soobu ci yoon bi nga xam ne nit ñu baax ña di ay sang jaaroon nañ ca, di sufiyanke yi, yaa nga ca seenu yoon. Fa innaha qalilatun lakinnaha tuslixu amra man yuraaci sha'naha. Maa ngi lay xamal ni baat yii muy bayit yii lu néew la, waaye nag mën naa defar mbirum koo xam ne mi ngi sàmmonte ak li mu làmboo. Kuy jëfe ndigal yi ci ne di bàyyi tere yi, mën naa defar say mbir àdduna ak àllaaxira.
Lawla sawaaxili wa diiqu sadri jacaltuha akthara min thil qadri. Bu dutoon ak samay soxla yu bari, yow Abdullahi Sarr, ak sama xatub dënn, kon de dénkaane bii ma la dénk danaa ko def mu gën a bari nii nga xam ne noonu la toll, ab dayoom dana gën a yaatu, dana gën a bari. Dunakaha min watani daari salaam nasihatan ilayka xilli wassalaam. Jàppal dénkaane bii nga xam ne maa ngi ko taalifee ci sama dëkk boobee di Daaru Salaam, mu doon ab laabire boo xamante ni dama koy jëme ci yow sama soppe. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, yow Abdullahi Sarr. Muy dénkaane boo xam ne bu am solo la, sëñ bi mi ngi ko bindee woon Daaru Salaam, comme ni mu rotee ci bayit bu mujj bi, waaye mu wax ci lu am solo, digle ci ay digle yu am solo moom sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, yoo xam ne képp ku de ab murit jëfe nga ko, insha allahu taala da nga daje ak tawfiq àdduna ak alaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.